Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, tey xam naa ñu ngi ñëw ci kii di Mbacke Sakho, yéefar bu bon bi. Dafa am benn mbokk boo xamante daf ma fàttali lu am solo. Mu ne ma ustaas yi dañuy radd Mbacke Sakho di ko tontu, waaye dafa am mbir boo xamante dañ koy fàtte. Ma ne ko lan la? Mu ne ma ñoom ustaas yi dañuy fàtte di leeral ne Mbacke Sakho yéefar la. Si pas-pas bi mu gëm ni képp ku ko gëm yéefar nga. Su fekkee ne nit ki da nga ko gëm, fekk ne yow ñàkk xam moom moo tax dañ lay yóbbaale, su boobaa kooku mën nañ ko dogal ngànt, mën nañ jàpp ne kii kat kenn du ko takfiir, kenn du ko génne ci lislaam, dafa xam, dafa réer, dafa ñàkk xam. Waaye Mbacke Sakho ci jëm boppam, xujja mooy lay wàcc na ci kawam. Ñaata ci ay débat, ñaata ci ay nit ñoo ko tontu ci ay ustaaz, leeralal ko lii mu nekk, mu fetteer lu nekk ci. Kon kii amul benn ngànt, amul uzr. Kii nii yéefar la, dañ koy takfiir. Waaw, léegi loolu la nit ñi wala ustaaz yi fàtte di leeral, te loolu mu nekk lu am solo. Moom Mbacke Sakho yéefar la, te képp koo xamante ne xam nga lii mu nekk, danger bi ci nekk, ak yow yàgg ngaa déglu ñu lay wax ne la lii nii dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, nga fetteerlu, su boobaa yéen ñaar yéen yem àtte, yéefar nga. Loolu dafa war a leer. Laa léegi nag nañu ñëw ci ustaaz Xadim Njaay Rasid xafidahullah. Def na ay leeral yu am solo ci yéefar bii di Mbacke Sakho ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor pas-pas bi nga xamante ne moom la yor, mooy ne yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam amoo ci moom soxla, ay waxam soxla woo ko, la ngay jël mooy ne nga alxuraan kase ci ngay jël. Te li gën a wér moom mooy que ne ñoom seen jëm bopp dañoo weddi alxuraan, parce que alxuraan moom moo ñu wax ne topp leen yàlla, topp yonentam. Bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn du ko topp, kon yàlla duñ ko wax. Bu fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay waxam amul njariñ, yàlla duñu wax ne wa maa yantiqu anil hawaa, kii du wax ci bànneexu bakkanam, lépp lu mu wax in huwa illa wahyu yuuxaa, lépp lu mu wax yàlla moo ko wax loo. Su fekkoon ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul njariñ, kon yàlla du wax loolu. Kon yow bu fekkee da ngaa weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ne weddi tamit ne doo ko topp, su boobaa yow weddi nga alxuraan, parce que alxuraan moom moo ñu ko digal, yéefar nga.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu. Xam naa duñu guddal ndax ko bokkalut géej gu ngeen di feey, mën naa am lu mu yàgg-yàgg du ngeen foog du ngeen bokk fu ngeen di teere.
Dëgg la.
Kii ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho te ngeen di dégg lu bari ma di ko tudd.
Ndeysaan.
Gannaaw daa leer ci ne moom amul lenn loo xam ne lu bàyyi ko ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam lu mu saxal, xanaa alxuraan ji nga xam ne moom la doon jàng. Rasula yatlu qad anzala allahu ilaykum dhikra rasulan yatlu alaykum ayatillah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf nu doon jàngal ay yàlla yi ñu di ko dégg, mubayyinaat wala mubayyanaat, mu leer naññi. Noona itam la doon leerale ayaat yooyu, ndax ayaat yooyu dafa am loo xam ne yàlla da ko caa sant mu di ko leeral, ndax su ko leeralut du mën a leer ci ñu bare bare bari.
Lu am solo.
Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Maa wàcce ci yow alquran, mu daal di tudd yilla ji ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne dañ ko wàcce ci ñoom.
Saxe.
Leeral googu du rek jàng ko nit ñi di ko dégg, mu bañ koo nëbb ni ko Cheikh Mbacke di waxe. Loola mooy Ni muy firee laaye jooju, nee na albayaan foofu daa jàkkaarloo ak alkitmaan. La tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuna. Naam, baatu bayaan mën nañ koo dékkërleeg baatu kitmaan, mooy su fekkee ne waa ji liñ ko jox da koo làq ba kenn jotu ca, loolu amul sikk sàkka ci ne kooko leeralut. Waaye amul sikk sàkka itam ñene bu fekkee ne daa leeralut li nga xam ne moom la wax ji wundu, wax ji lim wundu itam su ko leeralut, rawatina ci yenn aayaat yi, am na ci aayaat yoo xam ne leer na nañ, waaye am na ci yenn ci aaya yoo xam ne moom lam wundu su fekkee leeralu ko, loola ba tey nëbbu dana am.
Dëgg la.
Ba tey nëbbu dana am. Su ko defee suñu seetee alxuraan dañuy gis yu baree baree bari yoo xam ni li ko Yàlla sa borom santoon mooy na leeralal nit ñi ñu wàcc ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa taxawee loolu yi ko Yàlla sa borom sant ci anam gam gën a rafete. Saxaaba yi ñu ko daroon doon ko tuxale ci moom, ña nga xam ne ñoo daroon saxaaba yi itam di attaabi on di ko tuxale ca ñoom ba ni mu yegsee ci noonu. Xawma sax wax ja fan la tàmbalee, waaye dama ko dégg ñu di ko laaj Isa alayhi salaatu wasalaam ndax sax na ne ci mujjug jamono day dellusiwaat. Mu ne ah déedéet, Isa moom maanaa Yàlla faat na ko, Yàlla faat na ko. Ni mu ko baaxoo nag, su waxee dara day wax ay laaya yoo xam ne ca lay delloo lam wax. Loolu du suñ jafe-jafe. Jafe-jafe fi mu nekk rek mooy ndax laaya yooyee nam ko tekkee ak nam ko firee ndax noona la wala déet. Loola la ñuy jéem a jubbanti sunu kem kàttan, sukkandiku ci waxi woroom xam-xam yi. Dëgg la, sunu boroom Yàlla ci alxuraan daa dàq rey guñu rey Isa, dafa dàq itam salab, mooy daaj ko, tàllal ñaari loxo ya. Borom bi ñaari yépp la dàq. Nee na wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu, ñaar yooyu benn amu ci. Rey gi njàpp ne am na amut, salab gi njàpp ne am na amut, ndax maa jooju day dàq. Mu mel ne da nga ne Yàlla kon lan moo am? Mu ne walakin shubbiha lahum. Sunu borom ci ak xereñam, te sax dana ko wax ci laay ju nekk suñ kanam léegi, dafa jël jëmmu jox ko melaw Isa, ña nga xam ne rey Isa leen taxoon a jóg, daa di jàpp ne kookaay Isa. Yàlla moom daa di koy génne, mu génn ci seen biir. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa ma qataluhu yaqina.
Bal rafaahu llahu ilayhi.
Reyuñu ko rey goo xam ne dañ koy am yaqin, am ca lu leen wóor. Déedéet, loolu amut. Ba tey mel ne da nga ne Yàlla waaw, bu fekkee ñoom reyuñu ko yaqinan, lu xew? Mu ne bal rafaahu llahu ilayhi. Yàlla ci boppam moo ko yëkkati, mu génn noon yooyee, mu yóbbu ko fa moom borom bi subhanahu wa taala. Bal rafaahu llahu ilayhi. Mu tëj laay ji daane wa kaana allahu azizan xakima. Yàlla kat yàgg naa jëflanteeg ab xaritam, yàgg naa jëflanteeg ab xejjam ci noonu, ndax moom aziz la, mooy moo not ñëpp te kenn notu ko, waaye ku xereñ la itam. Wa kaana allahu azizan xakima. Fan la Cheikh sukkandiku ci ne Isa borom bi faat na ko ni muy faate képp koo xam ne ab digam jot na? Dafa ñëw ci biir alquranul karim fu Yàlla di waxanteeg Isa naan ko inni mutawaffika rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaru.
wa
Foofa la Seex sukkandiku ne inni mutawaffika ji Yàlla wax, li muy tekki mooy kon moom Yàlla rey na ko. Am na jeneen laay sax joo xam ne nee na moo gën a leer ji, mooy fa Yàlla sa borom di waxanteeg Isa naan ko ndax yaa waxoon sow nit nangam ak nangam.
anta qulta
Isa di weddi loola, di ko xamal ne ko man la ma leen waxoon rek mooy nañ la jaamu,
falamma tawaffaytani,
ndax kat ñu jaamu la mooy li war, yow yaay sa borom, yaay seen borom. Ba may nekk ci seen biir nag loola laa leen doon sant, waaye nag falamma tawaffaytani, falamma tawaffaytani, foofu itam Seex nee na moo gën a leer sax inni mutawaffika, id qaala Allahu ya Isa inni mutawaffika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis yoo xam ne wér la, daf noo jàngal ne Isa dana ñëw ci mujjug jamono, almasihu dajjal ci loxoom lay des, dana ñëw sax julli ci ginnaaw almahdi. Yooyu ci xaybiyaat yi nga xam ne Yàlla yi muy xamal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la bokk. Ndax bu leen fàtte ne xaybu ab yonente kenn du ko ci tuumaal. Wa ma huwa ala al xaybi bi danin, ni mu amee wa ma huwa ala al xaybi bi danin, noonu la amee qiraa mutawaatira buy jàng wa ma huwa ala al xaybi bi danin. Danin li muy tekk mooy muttaham. Ab yonente kenn du ko tuumaal ci lu mu xibaar loo xam ne loola day kumpa, ndax Yàlla aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybi ahada illa man irtada min rasul. Kumpaam du ko xamal kenn xanaa koo xam ne day ndawam te mu gërëm ko. Ci loolu la yonent Yàlla Muhammad xibaare ne Isa ci mujjug jamono dana dellusiwaat. Tuuma yi ko tuumaal ci ginnaawam yépp dana ko setal bam set wicc. Su ma ñëwee nag ci foofu Seex bëgg a sukkandiku, jenn laay ju njëkk ji, boroom dafu ihaami litirab an ayil kitab, te mooy Muhammad Lamin Shinqiti, dafa am benn téere bu am solo boo xam ne képp ku yëngu ci alxuraan di ci dellu ak di ko leeral war nga caa dem xool ko bu baax a baax. Ndax dane téere bi li tax ma taalif ko mooy dafa am yenn laay yoo xam ne boo deful ndànk, boo seetantalu tuuti, da ngay defee ne littiraab da caa am, da ngay yaakaar ne laay ji daa tebbi jële, fekk déedéet. Woroom xam-xam yi ñooy mën a boole laay yi, ndax laay yi dañuy leeral seen biir. Gannaaw sax na ne Yàlla nee na bar rafaahu llahu ilayhi, kon Yàlla moo ko ràccal mu génn seen biir, ñoom ñooñee nga xam ne ñoo ko bëggoon a rey, Yàlla am ku mu nirooleeg Isa ñu rey kooka. Subbiha lahum, borom bi moom daal di koy yëkkati. Wax na ko ci laay ji inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Baatu tawaffi, tawaffa, ya tawaffa, gis nañ ci alxuraan fu ko Yàlla jëfandikoo di ci jublu dig bu jeex. Am na fu mu naan tey boo gisoon jamono bi malaaka yi di rey yéefar yi, walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Foofu la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Qul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum, la sakk ci ne dig bu jeex lay tekki. Saa yoo xamee ne dee jot na, malakul mawti mi nga xam ne moom laa leen batale mu war a jël seeni ruu, dana ñëw jël seen ruu. Malakul mawti moom yi dana ànd ak gàngoor goo xam ne ay malaaka la ñuy doon ne moom. Ba demee suratul An'am leer na ko fa. Hatta ida jaa ahadahumul mawtu tawaffatu, foofu wut sax malakul mawti da ne rusuluna.
Mooy ndaw yi nga xam ne ñoo ànd ak malakul mawti, ni ko yonent Yàlla Muhammad leerale ci doomu aadama joo xam ne ab jullit la buy waaj a faatu. Malakul mawti jiite gàngoor gi, moom mooy xabdu ruux gi, waaye nag maanaa am nañu mu àndal ñëw. Waaye noonu Yàlla jëfandikoo baatu tawaf fii ci ruugoo xam ne dañ koo war a jël ndax boroom ab digam daa jeex, noonu la jëfandikoo baat bi itam ci nelaw. Bu leen fàtte, Yàlla nee na huwa alladi yatawafaakum bi layli. Baat bi la jëfandikoo, wa huwa alladi yatawafaakum bi layli. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki leen di nelawal, moo na yunimukum. Yàlla moo leen di nelawal, ngeen nelaw. Loolu ndax moom mën na cee sukkandiku ci laay ji yatawafaakum bi layli, ci ne kon li muy tekki mooy dee?
Déedéet.
Déedéet. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manamiha. Gis nga mu continuer wéyal gën a leeral bakkan bi nga xam ne Yàlla daa dogal ci moom dee, da koy téye, du yeewuwaat. Waaye bi nga xam ne daa dogalut ci moom dee, da koy irsaal, da koy def yalax. Wa yursilul uxra ila ajalin musamma. Waaye foofu boo seetloo baatu yatawaffa ji Yàlla sa borom jëfandikoo na ko ci ki nga xam ne day dee te fekk ab digam daa jot, ak ki nga xam ne sax deewut day nelaw.
Dëgg la.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën na leeral ci ay ñaanam bu masaana yeewu, day wax ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amaatana. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moonu dundalaat gannaaw boo xamee ne danoo rayoon. Waaw, ndax da nga naan ah déet, yonent Yàlla moo li wax fii wérut ndax nun deewunu woon. Aha kay, dee gi muy wax mooy deegu ndaw gi nga xam ne mooy nelaw. Loolu moo tax gannaaw alquran dajaa sax luy wane ne Yàlla daa yëkkati Isa jamono boo xamee ne mbooloo mu ko noonu ñëwoon nañ bëgg koo rey. Rafaahu llahu ilayhi. Jëfandikoo baatu bal, mooy bi mu dàqee ba noppi dane ah kay lii moo am. Boo ne woon tey maa darabu zaydan bal sajanuhu ci la ko arab, Zayd dóoruñu ko, nga ne kon lan lañ ko def? Nga ne dañ koo tëj. Yàlla du ne wa maa qataluuhu yaqinan, da caa teg bal rafaahu llahu ilayhi.
Bal rafaahu
Loolu dëppoo ak yonent Yàlla Muhammad li mu wax, te mooy Isa faatuwul. Sunu boroom dane ko seppeet ca seen biir, wa mutahhiruka min alladina kafaru. Moo tax laay ji boroom dafu ihaam littirab an ayil kitab nee na benn dañ caa jublu inni munimuka, mooy danaa la nelawal. Nga xam ne sunu borom Yàlla subhanahu wa taala du daa jubloo waxa rey ko, jubluwut ci inni mutawaffika, dama lay rey sa bakkan nga ñàkk ko, déedéet.